Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës, ci mbirum politique la ñuy door, ginnaaw bi nga xamante ne nag Front de résistance nationale daal dina génn ne nag li la di fichier bi jaarutu yoon. Tax na rek ña nga xamante ne ñoo bokk ci majorité présidentielle di Benno Bokk Yaakaar nekk tey ji jàpp ne nag ku jege lépp la nga xamante ne moom moo leen dal, moom moo leen ko daal di yóbbee, ndaxte ñoom ñoo daal di woon xam le nag faw ñu daal di càmbar li la di fichier bi, fexe itam lépp la nga xamante ne moom moo ci warloo ñu daal di ko def. Tey ji bu ñu taxawee ne nag loolee jaarut yoon, ñoom nag ñoom ñoo daal di taxawale tànku bukki ci fànn boobule. Di ngeen leen teewlu niki sànq la ñu janoog way taskatu xibaar yi. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Association nationale bi ëmb poste de santé catholique yu nekk ci Sénégal, niki tey ji la ñu am ab seen ndaje bu yaa ngi rek daal di xoolaat seen statut ak seen règlement intérieur ci seen taxawaay ak njëriñ gu mu am ci réew mi. Tax na rek ñu jàpp ne nag faw ñu daal di fexe la nga xamante ne moo jëm ci seen wàllu jafe-jafe, ñu daal di ci taxaw ngir rek ñu gën leen wegg ci seen wàllu liggéey. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ca booba jamono itam liggéeykat yi fu ne ñoo ngi daal di yëglu, rawatina ci lutte multi doy na, collectif doy na ni ki tey ji ànd ak liggéeykat yu bëri daal di am ab doxu ñaxtu ngir rek daal di fësal seen ñëg-ñëgu xol ci fànn boobule. Loole buñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat lu ñuy waxtaane tey, kenn tënku leen ci ponk. Lu ñu sàkku rek mooy na rafet, ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Pape Abdoulaye Dieye moo fete ci xarala.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teelu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas yu ñu lëkkaloo. Te nekk gaaw yemboo ko 8 fan ci weeru mai atum 2021. Yooye xibaar ñu doore ko ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllub càmbar fichier électoral bi ak lëm ca mujj génn. Ña nga xamante ne nag ñoo féete ci nguur gi, ginnaaw waa kujje gi daal di yëkk ay kàddu di ko ñaawlu. Ñoom nag la ñuy ñaawlu, jàpp nañ ne nag lu jëm ci wàllu tànk bukki yi ci am, kujje gi moom moo ko daal di andi, ndaxte ca njëlbeen ñoom ñoo jàpp ne nag gi ñu génn élection yi ba léegi ni dañoo war a càmbaraat fichier bi, càmbaraat lépp la nga xamante ne moo jëm ci wàllu doxalin woowee. Ba tax rek ñoom li ñu gis nag mooy que ne kujje gi parewul ngir rek daal di dem ci ay jongante gox-goxaat yi, moo tax ñuy daal di andi tànk bukki yi le. Cheikh Sarr moo àddu ci seen tur, ñu teewlu ko.
Ñi nga xam ne ay jàmbur lañu jóge bitim réew, ñun ñu tànnoon leen pour ñu càmbar fichier bi. Nee nañu fichier bi baax na, mun na dem élection, demoon na élection, mën na demaat élection, même bu dee nag am na yu tuuti ay rëq-rëq yi nga xam ne war nañ ko mën a defar. Mais comme liggéeyu nit la, liggéeyu nit mënta ñàkk mu am li nga xam ne mën nga cee yokk. May fàttali rek li indi càmbar fichier boobu: opposition bi, bi ñuy commencé dialogue bi, ñoom ñoo ne woon bu ñu càmbarul fichier bi, ñoom du ñu demati ci benn élection. Ñun sax fàttali nañ leen, ñun majorité, que ci 2018 amoon xooloon nañu fichier bi ba li ñu jàppoon mooy fichier bu baax la. Waaye comme ñun suñu président coalition di président Macky Sall moo woote woon dialogue, te kuy woote dialogue vraiment te ñu fal la lu ëpp 58%, ñu fal la, nga ne leen kaa leen ñu waxtaan, mais jàmm ngay wut, renforcement démocratie ngay wut. Ñu ne leen même bu dee ñun gëm nañu fichier bi baax na, bu dee lool ngeen bëgg, d'accord nañ ko. Ñu commencé foofu kayit bi nga xam ne bind nañ ko, ñu koy woowee terme de référence. Opposition bi bokk na ci, mën naa ne sax lu gën a bëri ñoom ñoo ko bind, ndax ñoom ñoo amoon lu ñuy ñaxtu. Bi ñu ko bindee ci bitim réew, li ñuy woowee appel à candidature lañ def sur le plan international. Ñu laaj addina bi ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañu def liggéey boobu te ñu mën koo def, nañu bindu. Ñun opposition bokk na ci. Ñu def ko ba jël ñeenti nit yi nga xam ne bitim réew la ñu jógee, ñu ne leen càmbaral leen ñu fichier bi. Def nañ fi 3 weer, génne résultat na fichier bi baax na. Moo tax bu opposition bi tey jii ne d'accordul ci résultat yi, daf ñuy xaw a jaaxal, parce que ñoom ñoo ñu indi ci situation bi, ñoom ñoo tax ñu élection yi tardé, ñoom ñoo indi report yi. Tey jii ñoom ñooy wax d'accorduñ ci fichier bi. Te li ma ci yokk mooy ci 3 weer yi fi auditeurs yi def, semaine bu nekk gisante nañoo ak ñoom, ñu wax ñu fii la ñu yem ci liggéey bi, ñu ne leen nii lañ ko xalaate. Mënuloo nag bokk ci yëf, yow yaa bokk ci ñu ko tànn, bokk ci ñi bind kayit yi, bokk ci ñi nga xam ne yaa leen doon xool bi ñuy càmbar ba ñu génn résultat, nga ne résultat yi baax. Loolu yennul maanaam. Loolu nag dañ koy laaj suñu xaritu opposition bi. Loolu ñuy def noonu, dañu yaakaar ne xanaa dañoo xamul wala dañoo juum wala rek en fait dañu am taxawaay bi nga xam du taxawaayu responsable, wala boog dañoo ragal a dem élection, parce que nag élection yi reporté nañ ko ñaar ba ñetti yoon, report yi dafa doy. Ma ne ñoom ñoo jël avance, nañu ni sëgg bëre.
Loole di kàddu ku majorité présidentielle, ginnaaw bi nga xamante ne nag ku jegi daal dina neenal lépp lu jëm ci wàllu càmbar fichier électoral boobee. Ci wàllu politique la ñuy des. Malick Ndiaye nekk kilifa, nekkoon kilifa ci Parti socialiste département bu Guinguinéo, daal dina bàyyi fi mu ne nii niki bésu tey ji. Ki la di Serigne Mbaye Thiam ak ñu muy àndal taxawal itam lu ñu duppee kuréelu boppam.
Noonu ne nag moo ngi ko daal di duppee mouvement Aywa Ñu Dem. Ñu teewlu ko ak Mamadou Camara.
Maa nekkoon secrétaire général parti socialiste fii ci commune Guinguinéo, nekk également adjoint secrétaire général ci coordination départementale PS bu Guinguinéo, membre ci comité central bu parti socialiste au niveau national, nekkaat membre cellule communication bu bureau politique du parti socialiste. Socialiste nag, man dama ci milité boobaak léegi, léegi mu am 20 at, en tant que militant ak en tant que responsable. Bi may nekk militant, maa ngi ci àndoon ci départ ak ku ñuy wax Sambou Oumane Touré. Par la suite ma ànd ci ak Serigne Mbaye Thiam. Par la suite ma ànd ci ak maître Aïssata Tall Sall. Ñun ñëpp nag ñu bootu woon ci ginnaaw suñu secrétaire général Ousmane Tanor Dieng. Bàyyi naa parti boobu noonu, taxawal suma organisation politique mu tudd Ànd Aywa Ñu Dem. Amul kuy des ci ginnaaw, amul kuy des ci kanam, di tàllal loxo yenn parti politique yi. C'est pas n'importe quel parti politique, parce que ñun nekkuñu ci ay combinaison, nekkuñu ci ay compromission. Du ay poste wala xaalis bu ñuy def suñu poste te lewul moo ñu intéressé. Ñun li ñu intéressé mooy yaakaar bi nga xam ne mooy la suñu morom ak askan bi am ci ñun. Loolu moo ñu tax a jóg, moo ñu dugal ci politique. Bu dul loolu, am na lu ñu Yàlla wërsëgalee yoo xam ni mën nañ ci dund, dundal suñu njaboot, duñu amal kenn problème. Bàyyi naa parti socialiste ak mes ex camarades du parti socialiste yi nga xam ni tey ba léegi ñii ñi ngi ci dans la coalition Benno Bokk Yaakaar, ñii ñi ngi avec Khalifa Sall. Aujourd'hui àndatuñu. Waaw, boo déggee ma ne la organisation politique avant-gardiste la ñu war a doon, parce que ñun politique bi defaluñu ko suñu bopp, suñu askan moo tax ñu koy def. Askan bi nag, suñuy doom ak suñuy sët yii ñëw ëllëg te juddooguñ ci lañ bokk. Du yoon li nga xam ne moo fi nekk te ñu bokk kook ñoom, war ko sàmm ba ñoom ñu fekk fii lu gën ñun li ñuy fekk nekkee nii, ñuy seetaan ay nit di ko salfaañee. Li yàqu ci réew mi dafa fekk ne ñun dañu xeexoon pour am suñu indépendance vis-à-vis de la France. Mais tey boo ñëwee Sénégal, nekk fi français moo gën nekk fi sénégalais. Te boo demee France, sénégalais amu fa baat. Li français yi mën a am Sénégal tey, mënuñu ko am en France. Yow nga nekk sénégalais, boo demee en France amuloo fa baat.
Pour yow, dañu war a xoolaat politique bi ak tamit taxaw soxla askan wi.
Waaw, politique bi dafa war a ànd ak patriotisme. Bu may wax patriotisme nag, waxuma nationalisme. Comme ni français yi amee patriotisme di défendre seen i intérêt au nom des citoyens français, parce que Emmanuel Macron tey yemalewul le citoyen français ak kenn. Da nga gis tey un citoyen français bu amee problème à travers le monde, c'est tous les médias français qui se soulèvent, tout le gouvernement. Du ñu am jàmm tant que ce citoyen amul problème, ñu jëlee ko foofu noonu, indi ko en France avec tous les honneurs.
Élection.
Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu association nationale bi ëmb poste de santé yu nekk ci Sénégal, poste de santé catholique yi daal di am ab seen ndaje bu yaa. Ci noonu itam la ñu daal di porox ndoolu ngir rek daal di yëraat seen statut ak seen règlement intérieur, fësalaale itam la nga xamante ne moo jëm ci seen wàllu jafe-jafe, ñu daal di ko reeteet kilifa yi. Ismaïla Marcel Koli.
Assemblée générale association nationale yu poste de santé catholique yu nekk ci mim réew doonoon na occasion pour membre mi ñu xamal askan wi ak taskatu xibaar yi jafe-jafe yu tar yu ñu jànkonteel ci seen bërëb yooyu le. Ki xam le lu ñu mel mooy sœur Madeleine Baxaw Thiaw, di coordonnatrice bile association.
Ñu nekk ci àll bi, vraiment poste lu ñuy seen difficulté majeure, c'est les médicaments. Garab la ñuy soxla instant yi, parce que sori na soriwaay bi nga xamante ne amuñu pharmacie seen côté. Mënuñu bind benn ordonnance ba borom jóge tey ci suba ñëwaat vers 10 heures. Bu demee ci 8 heures, balaa mu ñëwaat 18 heures lay ñëwaat. Parce que boo naree jël par exemple benn gaal 7 heures, gaal bi nar a dellu si 8 heures ou bien 6 heures, waxtu boobu quand même c'est trop long, gudd na lool pour patient buy souffrir mun a xaar nga dem jënd ko en ville pour nga ñëw dellu si ko. Intégration des postes de santé catholiques, wax naa aussi problème subvention yi. Vraiment suñu trois majeurs, je pense, problème ñett yooyu.
Muy ñaax pharmaciens yi ñu yombalal leen liggéey bi.
Pharmaciens yi ñu gestu ñu tuuti ba ñu xam ne ñooñu dañoo soxla garab. Donc seen xeex war na, c'est vrai loi la, mais seen loi bi aussi warul peser ci dundu ñu feebar ñi. Moo tax ma leen di ñaax vraiment ñu gëstuwaat ñi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk gox goxaan ñi nga xamante ne amuñu transport, amuñu dara, yaakaar ci sër yi war a faj.
Waaye bile assemblée générale permettre na membre association yi ñu gën a revisiter statut yi ak règlement intérieur bu bile association.
Bon, assemblée générale bi, lu ñu ci mën a jàpp mooy dañu nekk ci benn période bi nga xamante ne suñu poste de santé yi ëpp nañu poste de santé. Léegi nag, pour ñu mun a gestu ñi nga xamante ne ëpp nañu poste de santé, ñu mun a bokk même tour, moo tax tey ñu toog fi tey mun a xoolaat suñu statut ak suñu règlement yi ba xam ñun ñooñu naka lañ leen di def pour ku nekk mun ci gis boppam ci association bi.
Ñu taxawal ko ci atum 1967, association nationale des postes de santé catholique du Sénégal, ñu koy woowee ANPSCS. Li ko tax a jóg mooy organiser poste de santé yi ci wàllum faj, waaye it coordonner activités yi, weccante ay xalaat ak yeneen district sanitaire yu mim réew.
Ismaïla Marcel Koli. Ci noonee la ñuy àddu ci liggéeykat ya nga xamante ne dañ leen dàq ci seen bërëb bu liggéeykaay ak élèves maîtres ak yeneen ya nga xamante ne ñoo bootu ci ginnaaw collectif Doy Na. Nekk tey ji la ñu daal di am ab dogaanu ñaxtu bàyyi ko foofee ca monument bu Colobane utali rond-point RTS ngir rek fësal la nga xamante ne moom mooy seeni jafe-jafe. Abdoulaye Diop.
Toll nañ ci 15 organisation ay liggéeykat yu ñu dàkk wala ñu nekkoon ay sinistré, dajaloo ci collectif bi ñu tuddee Doy Na, doon amal doxub ñaxtu. Mu ñëw teewal 834 élèves maîtres yu CREM ñu teg leen ci liste d'attente. Daouda Ndiaye di ci woo njiitu réew mi.
Li ñu fi indi tey mooy que ñin dañuy ñëw pour wax ministre bi ak président de la République mu jël ñi ci 5000 quotas yi nga xam ne si moom la wax. Yi nga xam ne bindu woon na ci concours bi toll nañ ci 35 998 candidats, waaye 834 yi kat nañu xaar. Ñun nag toog nañ xaar, donc ay nit nga ne toog leen xaar, ñooñu war nga leen a dugal ba pare.
Collectifu sinistré 2005 yi ñoom it ñëwoon nañ ci manifestation ba ngir wane seenub nakar. Moustapha Ndong moo yore seen kàddu.
Dañoo toog ba nga xam ne ci biir état bi ci boppam ñoo jaaraat ci suuf di jaayaat terrain yooyu. Waa HLM bokkook waa ay autorités locales yoo xam ne ñoo ci nekk jaay suñuy kër, jaay suñuy terrain. Ñun nag loolu ñu taxaw opposé wu ñu ne léegi loolu arrêté. Léegi nag foofu lañ toll, bañuñu ci dara nag, même bu ñu joxe suñu bakkan dinañ ko joxe na ko président de la République yëg.
Ñu daal di mer ba futtu. Liggéeykatu Eiffage Marine yi ñoom di artu.
Dañoo ñëw pour wax ak président de la République Macky Sall ne ko ni kat sa ndaw réew yi tey sonn nañu. Yow yaa ngi xeex pour ñu former jeunes yi, yow yaa ngi xeex pour jeunes yi am emploi, mais tey jii gis nañ ni ñi nga jiital ñu nekk sa kanam waxuñu la dëgg. Ñun pare nañu pour tëj chantier bi nga xamante ni pétrole bi ak gaz bi moo fa nekk pour intérêt occidentaux yi.
Collectif multilutte Doy Na ne duñu yem ci bi lépp manifestation, ba tax ñu ne dàkkuñu amal yeneen ëpp yëngu-yëngal ay fan yi ñu dënmal.
Leen ko daal di am ak jafe-jafe bokk na ci li dox diggam ak lii la di Senelec, di promoteur immobilier boobee di Moustapha Sène. Moom nag lu mu jàpp lii la di projet yokku ak projet extension bu Senelec moom moo fas yéene jaar ci ay parcelle am, ba tax rek câble yooyu am nag la nga xamante ne moo jëm ci wàllu collecteur am ñu daal di ko yàq foofee ca parcelle am yu nekk ca Zac Mbao. Moom nag nee na dina yóbbu yëf yi fu mbaxana doone benn nekki tey ci suba la ci daal di àddu. Ci suñu yeneen xibaar teewlu ngeen ko jàpp ne nag yëf yooyu du ko bàyyi mu daal di sedd. Tontu li la waa Senelec daal di andi ci noone, jàpp nañ ne waxuñ ne moom moo nekk ci dëgg wala boog ñoom waa Senelec ñoo daal di juum ak nu mu mënti demee. Ñoom nag gis nañ ne projet boobee mënatuñ ko dellu ginnaaw ndaxte fu mu det yegg la, ba tax rek ñu daal di wéy ak moom ngir rek ñu daal di wéy la nga xamante ne moom mooy négociation yi. Ki la di Serigne Ibrahima Mbaye moo àddu ci seen tur, moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu projet transport ca Senelec. Ñu teewlu ko ak Abdoulaye Diop.
Li ma ci bëgg a leeral tout simplement mooy que ni Senelec mosu ko wax ni ko moom on a ñun ñoo tort que moom mu am dëgg pour regard boobu fi mu nekk terrain bi. Senelec li mu ko wax moom mooy comme liggéey bi dafa avancé foo xam ni que ni arrêté ko dafa nar a impacté projet bi ci loo xam ni daf koy impacté ci délai ak tamit ci xaalis bu bari, nañu continuer discussion yi à côté, mais na may ko ñu continuer travaux yi pour ne pas que mu am problème, parce que avec l'entreprise il faut que ñu permettre entreprise moom mu terminer. Senelec mi ngi fi, moom mi ngi fi, après ñu toog waxtaan, ku nekk li nga xam ni loolu la yoon may di nga ko am incha Allah. Voilà, loolu lañ ko wax ci courrier bi nga xam moom la évoqué, mais waxuñu ko mukk ni ko Senelec nee na moom moo tort et que bàyyi ñu liggéey, après dina la indemniser. Déedéet, courrier baa ngi fi, lépp a ngi fi lay pour ce point là pour mu leer. Dégg naa ko tam muy wax tamit financement wu bailleur bi ci kii bi, lu MCC moo financé projet bi nga xam ni moo nekk en cours. Projet bi nekk en cours, beneen bailleur moo ko financé, état du Sénégal, et Sénégal moo koy fay. Lu ci am impact tamit Sénégal moo koy fay. MCC beneen après lay intervenir ci projet bi pour passer juste un câble, mais su fekk ne na fekk li ñuy suul yëpp ñu suul ko, li ñuy def yëpp ñu def ko, ñoom du def lu regard dérouler câble. Voilà, ñu continuer vraiment suñu discussion yi. Li nga xam ne moom mooy moom la yellool dañ ko toppatool, li nga xam yelloowu ko tamit xëy, mais droit dina ci le droit soit totalement libre sur cette affaire.
Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci xeex ngir rek lépp lu jëm ci wàllu ndóol gu jéggi dayo, tayal ak it ñàkk liggéey. Présidente association Balafon bu Marsassoum daal dina am ab tàggat foofee ngir rek daal di fexe ña fa daal di nekk ñu am ay financement, rawatina ñu bokk ci groupement yu nekk ca Diassine. Docteur Annette Seck Ndiaye nekk directrice générale bu Pharmacie nationale d'approvisionnement, lëkkaloo ci ak ONFP, ñoom ñoo ci daal di def loole ngir rek daal di fexe lépp lu jëm ci wàllu koom ak tàggat ñu mën a gën a suqali ko ci diwaan boobule. Moussa Dramé.
Bii mooy ñaareel yoon ñuy tàggat mbootaayu jigéen yi fekk baax ci Marsassoum, bootu it ci ay kuréel yi ñu duppee GIE, bokk ci kuréel yi la ñu duppee Balafon. Docteur Annette Seck Ndiaye jiite ko it ci Marsassoum, ci lëkkaloo bi dox digganteem ak it kër gi di Office national de formation professionnelle, ñi gën xam ci ONFP. Luñ ci namm moo na rek ñuy fexeet ba ñoo xam ne ñoo di jigéen yooyu moomeel seen i bopp ci wàllu koom ak it lépp loo xam.
Xam ne si ci la ñu war a sóobu mën ci jëlee njëriñ saa su nekk. Dañ ci teewul leeral docteur Annette Seck Ndiaye, nekk njiitum kuréel gi lay di Balafon ci Marsassoum.
Association Balafon dafa lëkkaloo ak Office national de formation professionnelle, tàggat jigéen ñi. Ndax xam nga ne objectif Balafon mooy li ñuy woy renforcer le capital humain. Dañu gis ne jigéen ñi, xëy na bu ñu leen joxe ay financement, formé wu ñu leen ni mu waree, du ñu am efficacité. Looloo waral session bi nga xam ne mooy ñaari session bi nga xam ne dinañu mën a former 60 jigéen, ñu ànd nag outil nag financement yi nga xam ne mooy tax jigéen ñi mën a demal seen bopp te mën a nekk des véritables entrepreneurs.
Njiitum kuréel gi, docteur Annette Seck Ndiaye, nekk directrice générale Pharmacie nationale d'approvisionnement PNA, lu mu ci jublu nee na it bokk na ci jigéen ñooñu lépp loo xam ne si moom lañu soxla, rawat na wàllu wér gu yaram, ñu mën a fëgg seen i jiba faj ko. Looloo wundu it sax jigéen ñoo xam ne ñoo bokk ci lël boobu lay war a dooleel seen xam-xam, rafetlu lool li ni mel, ndax it nee ñu it ab yokkute bu mag la. Yokkute boobee it sax nee ñu it lu jëm ci seen i taxawaay ak it wàllu koom da koy gën a soxale lool. Mu nekk loo xam ne ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, jamono joo xam ne daan doole it nekk na wareef ngir kenn ku nekk mën cee jëlee njëriñ. Ci doon jokkoo ak yéen ci Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud.
Moussa Dramé. Ci noone la ñuy duggee ci wàllub tàggat yaram. Ginnaaw Association nationale presse sportive daal di def xayma 12 at ya nga xamante ne football professionnel daal dina ko fi nekk ci mim réew. Ci teewaayu ndaje boobee, maître Augustin Senghor, nekk président sénégalais bu fédération bu football, daal dina rafetlu loole, daal di ñaax itam acteurs yi. Ñu teewlu ko ak El Hadj Malick Ndiaye.
Panel bi nga xam ne kii ANPS moo ko organisé tey, jëmale ko ci xayma li nga xam ne mooy tolluwaay développement football professionnel depuis bi ñu ko dooree en 2009, mu nekk 12 at. Ñu koy rafetlu trop parce que nekkoon na loo xam ne suñu mbébét la woon ñun fédération ak ligue professionnelle. ANPS def ko, day mel ni ñi nekk ci biti tey, observateurs yi, même bu fekkee ne jàpp naa, comme ni ma leen koy tooñee, jàpp naa ne journaliste sénégalais et journaliste supporter lañu. Donc ci biir ngeen bokk, donc te yéen a ngi def liggéey bu mujj ayib, mais mu jugee ci seen biti, seen xool bi ngeen am ak ñi ngeen xam ne moom ngeen tànn, ñu nekk tey ay panélistes yoo xam ne ñëpp ràññee nañ leen ci wàllu sport, ci wàllu football, ci wàllu gestion ministère des sports, mais aussi ay nit yoo xam ne ay nit ñu ràññee la, ku mel ni professeur Sakho. Am nañ fi aussi ay mag yoo xam ne comme président Koumé, Yatma Diop, le doyen Adama Thiam, ak ñoo ñëpp liñ fiy def ci football. Mais ne leen tey seen kaddu nekk loo xam ne luy nit di mën a déglu la. Donc ñu jàpp ne tey li fiy jugee ngoon dina am njëriñ torop torop ci football sénégalais. Te li ñuy wax rek mooy rafetlu organisation bi, mais wax waa ANPS que li nga xam ne mooy ndogal ji fiy juddu, bu ñu ko jotee au sein du football, mun naa wax ci turi askan football bi yëpp, dinañ ci am njëriñ bu baax pour mën a gën a eesal li nga xam ne mooy football professionnel bi, parce que xam nañu ne ci fànn yu bare mu ngi sooxe. Mais bu ñu fàtte tamit, àddina moo mel noonu, lépp looy sumba day am luy dox, am lu dul dox. Ñu xool ci li fi ñu toll, li baax ñu garder ko, li nga xam ne nag dañ ko war a mën a gën a defar, ñu defar ko.